Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal.
Alors mbokk internet yi ñuy topp tout le temps suñuy activité, tout le temps ci préparatif u màggalu Touba bi, ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy marché Ocass, précisément boutique bu baax bi, boutique bi nga xamante ni moom mooy jàppale gars yi ci lu baax, ci lu neex, ci luy jëmale kër gi kanam, muy Almadina Parfum. Donc ñoom la ñu seet si tey, fas yéene waxtaan ak ñoom si seen produit yu bees yi ak li nga xamante ni moom la ñu indi ci màggal gi. Mais bala ñoo sori, dañuy bàyyi saay mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi, ñu soog di tàmbali. Defoon nañ ko daaw, fekke déwén. Moo très cher, maa ngi lay char.
Ziar naa la.
Naka wàccaay?
Wàccaay bi ñu ngi si kawam rek.
Aha, waaw, ñu ñëwaat ci Almadina Parfum. Lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni mooy bagage yu bees yi nga indi ci màggal gi?
Waaw, xam nga Almadina Parfum mooy seen cuuraay kër Xaadim ba léegi. Léegi am nañ fi ay produits yoo xam ne si ne clients yi ñu ngi koy commencé xam. Mu mel ne all golden kii bi. Ñu koy wax almuntaxa.
Almuntaxa.
Waaw, amir ut bi tamit, même suñ clients yi commencé nañ koo xam. Si suñ produit la ba léegi. Ak yeneen façon. Lu mel ne ut galib bi. Ñoom ñëpp koy soxla parce que même kilifa yi, surtout kilifa yi, dañuy soxla ut galib bi bu baax a baax. Tam fi am nañ fi ay cuuraay ut yu présentable.
Aha, mais affaire yi ba cherul?
Non, seerul, parce que ku xam seen cuuraay kër Xaadim moom, boo amee beneen marque bu tudd Almadina Parfum, comme noonu rek lay doon.
D'accord, mais dañoo gis ni seen parfum yi, macha Allah, am na ñoo xamante ne boo jëndee si ñoom parfum, da ngay piis rek, seconde bi si topp mu deñ.
Odeur bi dem.
Mais yéen seen parfum yi, macha Allah, boo ko parfumé woo, boo ko fóotee sax du deñ. Lan mooy secret bi? Fan ngeen di jëlee seen parfum yi?
Waaw, parce que ñun dañuy indi parfum original, parfum qualité la ñuy indi. Clients yi ñu ngi fu nekk, dañuy nekk ba Dakar, Sénégal, fépp foo lii rek ñi ngi lii contact Almadina Parfum pour am seen parfum.
D'accord, à part parfum, lan ak lan ngeen di jaay?
Parfum, cuuraay jidda, importé, gowe yëpp, tout, ànd charbon, ànd courant, tout.
Gis naa fi ay ànd yu doy waar de.
Plateau, dañuy jaay plateau trois pots yëpp.
Plateau yi lan lay jariñ moom? Lii lan la nii?
Plateau décoration, xale yi jigéen yi, surtout ñaareel yi.
Ah.
Waaw.
Lii la muy def moom, lii di wëndeelu ne pour lan la?
Li windeel de décorer say parfum de classe. Waaw, wekk say verre bi.
Ay la la.
Yooyu noonu. Comme
Gis naa fi ay xeeti ànd yu moderne yu doy waar. Man nga ñu ñëwal ci ànd kii
ànd charbon yi tamit dafay am, da ngay egg si rek. Léegi kenn sonnatul parce que bi këriñ bi amee ba léegi kenn sonnatul. Ne fi di booyal ak yooyu noonu jeex na. Almadina jëlee na ko.
Lii nan nuñ koy utiliser?
Këriñ bi ngay utiliser nii rek. Soo jëlee këriñ bi nii booyal, briquet nga siy teg rek. Boo kosee briquet, boo ko si tegee, da ngay teg taal sa cuuraay. Waaw, gis nga nii.
Ah, kon daal jaratul boyal.
Non, kenn booyalu tut léegi.
Parfum de classe yi, yan ak yan nga ci am?
Parfum classe, mel ne parfum xayaati.
Yi moom baax na, sama waa ji moom, sëñ Fallou.
Façon bii nii dafay am fàqara. Am na si sëriñ yoo xam bu ñu ko gisee moom dana xam ne seen parfum la. Waaw, am na cuuraay Rania. Ñëpp ko utiliser.
Macha Allah. Donc fàttali ñu adresse bi ak numéro téléphone bi.
Almadina Parfum.
Numéro téléphone yi nga xamante ni ku ci woote jot leen.
Waaw, ku si soxla mën nga ñoo contacter si 76 485 81 16 wala 77 816 70 01.
Pour ñi nga xamante ni dëkkuñu Touba, pour ñu jot seen produit.
Nekk rek Sénégal ak bitim réew, boo ñu contacter si numéro yi, daan fexe ba nga jot sa bagage, incha Allah.
Incha Allah. Donc mbokk yi, yéen a ko déggandoo, fii mooy Almadina Parfum, nekk fii nga xamante ne moom mooy Touba, précisément marché Ocass. Ku bëgg lu baax, comme ni ma leen ko waxee sànq, daw leen gaaw ngeen ñëw. Numéro bi joxe nañ ko, mu ngi noonu di jàll au bas de l'écran. Am na ay produits yoo xamante ni produits yu mucc ayib la, yu am qualité, waaye loo xamante ni la ay qualité loo xamante ni la boo ko utiliser du gaaw a dañ, te kooko tuuroo rek boo rombee dina la laaj fan nga jëlee parfum bi. Donc amul fenn fudul Almadina Parfum. Gaaw leen gaaw ngeen woote ci numéro yi ngeen commandé. Ak foo leen mënti nekk ci àddina nag, bu leen ragal loolu, ndax ñoom ragal luñ livraison à domicile.
Non.
Donc numéro baa ngi noonu, sama waa ji. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi la doon seetaan à travers Univers Info TV ak lan nga leen di dénk.
Kontaan naa trop trop. Dëgg Yàlla, lii sax dafa maa bett. Mais am na yeneen bagage, yeneen yeneen yeneen. Clients yi moom nañu ko jot a xam. Mais am na ñeneen ñoo xam ne si ne après daan xam.
Bërëb bi daal léegi nii Almadina Parfum Sénégal la fi nekkal ak bitim réew fépp tout.
Aha, jaajëf mon très cher. Donc gaaw leen gaaw ngeen woote ci numéro bi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dëkk Touba, daw si leen ñëw. Mais joxal ma soxna si, moom dafa mel ni moo yor kees gi. Soxna si, ña ngi lay ziar.
Maa ngi leen dellu ziar.
Soxna si, lan nga ñu mën a wax ci Almadina Parfum?
Ah, Almadina Parfum daal, jigéen ñi la fi nekkal. Ak góor ñi. Ak jigéen ñu bëgg lu baax. Macha Allah.
Nan ngeen gisee préparation màggal gi ak nit ñi nga xamante ni ñu ngi jaabandi ci boutique bi di jënd produit yi, ak yan produit lañu ëpp lu ñuy jënd?
Waa, clients yi moom ñu ngi ñëw, macha Allah. Lu ci ëpp nag suñu produit yi mu ngi nekk ay parfum oud. Oud.
Oud bi, ah. Waaw, oud dafa mel ni moo xew de.
Xew na torop, macha Allah. Oud daal dañ koy gën a utiliser wu lu bare bare.
D'accord, lan ngay wax clients yi ak ñi nga xamante ni bëgg nañu am accès ci yéen te amaguñ ko?
Waaw, li may wax daal sama mbokku jigéen ñi ak góor ñi bëgg lu baax, macha Allah, ñu ñëw visiter Almadina Parfum. Ñun ñoom rek lañ fi nekkal.
Seen prix yi lan, est-ce que mën nga ñu si expliquer un tout petit peu, ndax yomb na wala dafa xaw a diis?
Waaw, prix yi moom abordable na, macha Allah. Yomb na trop. Comme genre yi.
Fii xanaa ay parfum de chambre la de, ah?
Waa, chambre.
Ah d'accord, yi jarul parfum de, da ngay kii rek, bu tawee ba pare rek nga piis ci néeg bi.
Mu neex.
Sëñ Fallou, yi am na solo de.
Yii am na solo, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Donc gis ngeen Yi ñuy présenté yëpp ay parfum de chambre la.
ak façon yi.
Gis nga, dama fi gis tamit ay saabu ak yeneen yooyu, da ngeen koy jaay?
Waaw, ak secret de femme yeeg saabu yeeg savon yi pour intime ak yooyu yëpp dañ koy utiliser. Dañ koy jaay.
D'accord, yéen seen produit fan ngeen koy jëlee?
Lu ci ëpp nag Dubaï. Leen ni tamit France. Produit yi nga xam toon na ni kii lay doon produit lii comme parfum yi nii.
D'accord, macha Allah, am na solo. Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox rendez-vous toujours nii lañ koy defee. Ah, moom suñu partenaire la, suñu mbokku taalibe la. Donc lu mu xew la rek, incha Allah, day ñëw taxaw si, jàpp si pour affaire yi gën a jëm ci kanam. Donc gaaw leen ngeen woote ci numéro bi, parce que moom ndamam sama ndam la. Ah, donc ay produits de qualité la, amul jënd di delloo, parce que loo jënd rek da nga ciy kontaan. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen souhaiter un très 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 bon màggal. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Jaajëf waay.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.